Koy daan de, waaye ay licite ak ay dama français, français naa be laa wax, du daan Reug Reug. Li ma gën a métti ci àddina, Pikine na dàq fecc ci lu Yàlla bind. Lamb bu doon fecc, ñoom ñoo jël pay, ñoo jël roi des arènes, waaye nag ñoo dàq fecc, ñoo dàq daanu ci lamb ji jamono ji. Ne loolu lii dafa ñaaw sax. Pikine ni meloon amatuma deretu Pikine, amatuma de. Ndoxu Pikine moo fam ay deretu Pikine nag yooyu jeex na tàkk. Chaque jour ñu leen di toroxal ci ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul lan la.
Seen biir dëkk.
Seen biir dëkk.
Seen biir tool yi.
Seen biir tool yi maam. Dañ koy seen maam moomatul tool yi, maamu jàmbur da koy moom. Yow ni lamb ji ni mu toll, papa moo dul jiital doom, papa du jiital doom. Boy Niang, yow mbër nga, doomi mbër nga, da ngaa mën a bëre, kenn dàqu laa bëre, waaye papa du jiital doom. Papa bu jiitalee doom day taxaw, parce que kenn bëggul ñu naan demal sa doom, demal dóorante. Kenn bëggul sa, kenn du ko wax sa doom.
Dëgg la.
Kenn du wax sa doom demal nga xeex, demal nga dóorante, danaa la taxawal, parce que doom la, deret la. Déggool heure buy indee Boy Niang du ko wax demal dóor yi, demal xeex, déedéet, taxawal la koy wax, parce que doom la, bëggul ñu toj kanam gi, bëggul ñu yàq kanam gi. Waaye papa du jiital doom. Nañu bàyyi Boy Niang mu dem ak xelam, bëri xelam. Boy Niang lii du bëreem. Man Boy Niang ni mu amee capacité bëre, ni mu mënee bëre, ni mu lucide ci bëre, Boy Niang war ta xaar Reug Reug, kii Reug Reug war ta xaar Reug Reug ba war ta xaar Reug Reug. Reug Reug ne li ko gën a métti, li ma gën a métti, Reug Reug ne 15 jours la entraîné ci làmb ji, 15 jours.
15 jours même.
Looloo ma gën a métti ci àddina, looloo ma gën a métti ci àddina, 15 jours. Reug Reug nee na 15 jours Te war a dajeek Boy Niang, nga xam ne daa mën a bëri normal.
te war a dajeek Boy Niang.
Démb laa am loo métti, démb reeru ma. Parce que buñ ko daanee, ñun lañ daan, parce que nii barke Seydina Muhammad, kii jaar fii, billaahi tam xarit du ko fekk.
Kii daaw noonu.
Te tàngal xolu nit ñi rek, looy di kaaba rek naan da ngay jaay wees wees tam xarit, kii du fekk tam xarit. Maa la ko wax, xool boo xamee moto bi nga xool, bu dee nii la demee, tam xarit da koy fekk. Xoolal rek, xool te yàq na wax jàmbur yi, tàngal na xolu jàmbur yi. Ni Boy Niang mel, ni mu mënee bëre, ni mu amee capacité bëre ak ni mu lucide, bàyyi leen ko mu dem ak xelam. Mbër bu tollee ci moment bi da koy bàyyi mu demee xelam. Yow loo koy xaar? Doo xaaral Reug Reug ko, Reug Reug ko koy xaar. Moom ngemb mooy bëre, bu jàppee sa ngemb yow ci jàppal ni seen waa kër yëpp daan nañ, yow loo koy xaaree? Waaye papa nu muy jiitalee doom du ko wax demal dóorante mukk. Doomu jàmbur kenn naan demal dóorante, demal fekk ci ko, demal attaque ko. Waaye sa doom kenn du ko jiital nan ko demal nga xeexi, déedéet, xaar ko la lay wax, parce que doom la, deret la. Bu yoon sax mooy xeexe, waaye du ko wax demal xeexi, parce que deret la. Ni Boy Niang mel du pap non du daan nag, xam ku ko yor, gàllaaj da ko yor ak mën a bëre. Waaye papa du jiital doom ci làmb, du ko jiital naan ko demal xeexi, taxaw la koy wax, parce que bu ko tojee kanam gi, kanam la toj, parce que deretam la. Papa yi nag dañoo war, il est temps ñu bàyyi làmb, dem toog jàpp seen ñàmb. Fa la réew mi toll nag, il est temps ñu bàyyi xale yi bëreel seen bopp toog. Boy Niang day bëre ñaari pression, papa ma ngi ci ginnaaw ak pression mbër ak pression Pikine ak pression réew mi. Ñëpp am doom, ñëpp a bëgg seeni doom, waaye papa du jiital doom ci biir xare. Doom ji day xelam yëpp day nekk ci papaam. Boy Niang démb li ko daan du dara ci àddina, du ko daan ay musa ko daan, ndox mu ñuul, Reug Reug ni mu toll ak kanamu Reug Reug moo daan Boy Niang. Boy Niang indi na doole, indi lépp lii daan Boy Niang loolu la. Yow Reug Reug ni mu toll ak yow ni nga mel, doo dox ci kawam accéléré ko, dóor ko, juwaloo ko, juwaloo ko, ngeen juum mu juum, nga jéem ko ca waxal mu faxal ko bu daanoo. Waaye loo koy xaaree? Yow da ngaa mës a xaar kenn. Waaye dàq fekk ci lamb ji, dàq daanu ci lamb ji. Mais solo gaa bopp yi am léegi dafa garaaw.
Parce que loolu man démb jël naa ñoo xamante ne wax nañu ko, nee nañu mais il faut que tamit ñun ñi nga xam ñooy waa Pikine yi ñu taxaw xaar.
Lambatuñu, lambatu Pikine moo lambatul. Lamb dafa ànd ak ay gàllaaj, lamb dafa ànd ak, waaye licite ñoo ci mbëri, ñun ñoo dàq ci mbëri. Ama dafa rafet, bakkanam rek mooy sama problème. Eumeu Sène dafa rafet, Boy Niang dafa rafet. Mbër nan lay rafetee pare licite fu mu am? Ñun ñoo dàq ci mbër yi, mbëri moom ñoo dàq ci mbër yi, mais ñoo dàq a fecc ci mbër yi, ñoo dàq daanu ci léegi ci jamono ji.
Oh.
Démb la barki démb laa loo metti, xanaa ma yaakaar ci presse, ma yaakaar ci presse.
Indien bi.
Pour daan Lac de Guiers bu ko déglu.
Ak Pokola.
Pour daan Lac de Guiers bu ko déglu, Pola xa ñaana ko Yàlla mu wér. Pour daan Lac de Guiers bu ko déglu, boo ko dégloo Lac de Guiers, ku ko déglu mu daan la. Demal sa mënin, xale nga, bul xaar yaay wuti, accéléré ko, dox ci kawam. Boo leen jàppantee, boo leen jàppantee, boo leen jàppantee, yéen jàppante yi ba mu am ngemb da lay daan. Presse dama lay wax loo, dama lay wax làmb laa lay wax. Boo jàppanteeg Lac de Guiers du mbëri yi de, boo jàppante ba mu jàpp sa ngemb dafa am doole, Bul jàpp ne yaa ko ëpp doole de, yaa ko gën a njool na, yaa ko gën a gudd, yaa ko ëpp ay relance, mais boo leen jàppantee ba ngeen jàppantee la fu lu mu bëgg a def dina ko def ci yow. Dóoranteeg moom, jumale ko, dóoranteeg moom, dóorante moom ay la faal ba kanam gi toj ko, jumale ko, jéem koo fàqet wala nga jéem koo kal. Waaye boo leen jàppantee laa déggee du mbër moo xam ne da ngeen di jàppante, lu mu bëgg a def da koy def, parce que moom guy la rek bu ne yegg ne gaynde te puusul paasul, làmbam yëpp day taxaw jàpp ñàmburam. Est-ce que comprendre? Boo leen jàppantee prince, bul ku la wax jàppanteel ne ko petit merde, ku la wax jàppanteel ne ko jàppantewu ma bërit am na bërit laa la suuf dox ci kawam ak indi ko problème bu rëy. Waaye booy léew tawoon di benn bennal, barki alxuraanu karim, bu la jàppee na njaago yëpp génn xam ne da ngay daanu. Ak man mii dëkk Pikine xam naa ne da ngay daanu. Du dóorante nag moom ay rafal yu metti, tëf tëf tëf, dóorante da gémmiñ nga toj, mu dem ardo, nga nekk ci làmb ji nag dóorante ak moom ba mu perturbé. Mais jour booy xaar, ku la wax xaaral ne ko na sa papa xaar, ku la wax taxawal ne ko na sa seen waa kër taxaw. Xale nga, yaay wuti accéléré dox ci la de guerre. Bugguma ñu am benn slogan, làmb jëpp ñooy dàq fecc, ñooy dàq daanu. Dafa ñaaw, man dama mel ni dafa loolu dafa ñaaw. Te Pikine niñ Pikine ba gaynde gi ba tey mi ngi fa ak fulla gi ak jom gi ak diñ gi, mais luñ suñu mbëri luñ suñu problème.
Wallaay kenn xam ko.
Ku la ci dàq fecc rek moo la ci dàq daanu normal. Te ma dëkk Pikine, juddoo Pikine, kenn gënu maa bëgg Pikine. Pikine buy bëree man day mel ne àdduna mooy bëri ci parce que man ñoom laa faral.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke démb laaw démb gi xam nga gisoo ma ci làmb.
Wallaay dëgg la.
Dama am lu ma metti gravement. Dafa mel ni dama koy góor parce que Boy Niang man dama ko faral. Dama ko faral parce que li mu def moo tax faral. Xam nga xale la. Il faut ñu ba ko xelam. Muy bëre xelam. Il faut ñu bàyyi koo xelam. Boy Niang du mbër mu ni bàyyi leen bu dee intelligent ñi koy xelal moo leen gën a muus. Wala kii tam xarit doo fekk de siraara rek. Da koy demal rek. Bu dee Boy Niang moo leen gën a jàng, moo leen gën a intelligent, bu noo leen conseillé ku jàng ak ku muus, noo leen koy conseillé? Tey ñoom conseillé wuñu seen bopp, bu na conseillé wu nekk roi des arènes. Nañu bàyyi Boy Niang dem ak xelam, nañu bàyyi Boy Niang bëre xelam. Li ko daal xaar gi mu xaar, li ñu ko xaarloo, Boy Niang wata xaar, wata xaar.
Mais démb gis nañ loo xamante ni sax dëgg la, dafa baaxoo ci làmb tax yi ndax it ngay sumeeku àdduna di la seetaan, day baax nga préparé wu. Waaye gis nañu démb Reug Reug def benn genre mystique boo xamante ni gis nañu ñaari muus yu ndaw. La ilaha illallah.
Ay muusam la, dafa fa la ko jëlee, soo paree da kaa gàdduwaat yóbbuwaat ko. Ay muusam la. Ñoom daal ñu ngi noonu daal, kenn du leen waxal dara. Ay séeréer lañ, mën naa wax ci muus yi ñu sànni ma kortu, wala wax ci muus yi ñu def mu muus. Ñoom daal Reug Reug daal, Reug Reug daal bàyyi leen ko rek. Reug Reug daal mi ngi noonu rek, te faalu kenn. Reug Reug lu ko neex lay def, lu ko neex lay saf, ay waxam xamati na. Reug Reug daal mi ngi noonu rek, indi na doole, indi na ay muus, indi na daan, indi na reewande, indi na léegi dama indi bari muus, doole, reewande, slogan, indi na lépp. Boy Niang li mu indi xaar, fecc, mën a fecc, mën a daanu, mën a jooy, mën a ñibbi, loolu la indi. Boy Niang warta toll foofu ci làmb ni mu nekkee xale.
Wallaay dëgg.
Làmb ji moo doon ubbeeku ci moom. Përi lay jël franc. Ubbeeku ci moom, doo takk sa bakkan. Accéléré ko dox loo fa am jël. Waaye di xaar Reug Reug ku koy xaar, da nga xam ne yëkk la ko. Reug Reug ku koy xaar, ah Reug Reug kan moo koy xaar? Reug Reug kuy xaar Reug Reug, kuy xaar Reug Reug.
Mais Pawlish, ñi naan Ama Baldé moo ci topp, moom mi ngi contrat wu Albourakh te diggante moom Reug Reug la signé woon.
Xanaa buy ñëw indaale ay muus ni moom, waaye ku indaale set Reug Reug da lay daan. Lamb du diine, lamb ci affaire ceddo la. Bu rey nit daal, waaye loo xalaat ni day maye ndam, pas rey nit def ko. Reug Reug gisoo muus mi indi muus yi dafa droog bo non kanam Boy Niang la ñëw def ci muus yi, muus ragal Reug Reug. Xam nga du ma def, dafa jël kanam Boy Niang teg ko ci kanam muus yi, muus ragal Reug Reug, noonu la ko daanee. Muus yooyu du ay muus, muus yooyu du muus neen de.
Du muusantu.
Du muus, kanam Boy Niang lay jël teg ko ci muus yi, muus ragal Reug Reug, looloo daan Boy Niang. Muus yooyu xool ni mel, amuñu karaw, amuñu yàpp, amuñu dara. Am ay faar laa gis ñoom ak ay nopp ak i jeex, man mosuma gis muus yu mel noonu. Reug Reug man day Reug Reug lamb ceddo la de.
Tey wallaay.
Lamb affaire ceddo la, waaye boo indee licite da lay daan. Nga indi doole ñu daan la, da ngay indi gàllaaj, indi ceddo, indi bu rey nit daal, bu rey nit. Waaye lu lamb laaj def ko.
Waaw, tous les moyens sont bons pour am victoire.
Tous les moyens sont bons.
Kon Ama Baldé waa Pikine nangu ngeen mu jël ko instant.
Xanaa boo ñëw indaale ay muus pël yëpp génn mu nekk ceddo normal. Bu Reug Reug muus la indi, mu indi ñombar, indi gaynde, indi segg, waaye bu indee licite ak fecc daal na ko Reug Reug di def. Na indaale lépp lu ceddo di def, bu rey nit daal, waaye indaale lépp loo xam ne da lay may ndam, pas rey nit. Lamb fa la toll.
Lamb fa la toll, lamb moo toll ci affaire yu ceddo parce que xaalis bee bari.
Dëgg la.
Mënuñu laa fay 60 millions, nga jël 2 millions yóbbu say Màkka, tabax seen kër, def ñaari bidon nga soppi sotte ko, wut say affaire yu ñuul. Te sëriñ si billaahi àq bu leen àq mbër yi dalee, li ñuy laaj mbër yi par jour, liñ seen gàllaaj yu bari, seen pot yu bari, ku la gën a indi biteel, ku la indi gën a bind saafara moo la dàq daanu. Ay camion biteel ak i camion saafara, camion cuuraay, te loolu lay daan. Li lay daan sax Reug Reug, Reug Reug lu daan lu ndaw moo daan Boy Niang, ñaari munitions yi moo daan Boy Niang.
Ndeysaan.
Kese.
Ndeysaan.
Tuus na njuug avant moo sëgg, mu jël muusi sottee ko mooy Reug Reug ñeme. Waaw, bu ko muusi màttoon ci
Ci lan?
Safurla.
Waaw, xam nga léegi loolu mu nekkoon benn chapitre ci làmb ji. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñaari champion yi nga xamante ni ñoom ñoo doon daje. Ñu ñëw nag ci beneen actualité boo xamante ni am na ni ki ay bés bi ñu génn. Ñu gisoon suñu système boobu nga xamante ne xamoon nañu ko ci milieu bi ñu nekk, ndeysaan, doon wuyoo turu Kinouche. Yàlla def ndogal bi nga xamante ni moom la def ci moom, mu génn àdduna. Encore une fois ñuy jaale ay mbokkam yëpp, di ko ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla xaree aljana. Denc nañu ko, def nañu comme ni jullit bu génnee àdduna niñ koy defal lépp, macha Allah, mat na. Waaye li nga xamante ni moom moo nekk problème bi mooy ñu ngi si doon wax ay mbirum waaso ci, ñu baal ma ci kàddu gi, que war ñu ko woon denc fii, fii lañ ko war a denc. Loolu mu mel ne dugagul ci Sénégal. Bi nga déggee wax yooyu, nan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga nit ku dee moom, nit ku génn àddina moom, lu war ci moom ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana. Leneen looy wax ci moom rek amaana bàkkaar la ci yow. Xale la, jigéen la lu Yàlla jël mu nekkoon ci ñun li ñuy def muy aar. Yàlla def mu génn àddina, da nga koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, parce que dama ay waajur xanaa xamoo dee kenn di ko yeewaat, parce que chaque jour man dañ may seetaan, su ma yeewaatee dee gi rek yaayam mën na jooy wala famille jooy.
Dëgg la.
Parce que nag nit ku génn àddina tey naqar la. Chaque jour nga gis sa doom, chaque jour ngay dégg sa doom, ngay gis ay moroom di génn télé, gisatoo sa doom ki nga yaakaaroon ci moom, ki amul yërmande ci moom. Tey Yàlla def mu génn àddina tey, lu lay wax ci moom rek muy lu baax ngay mën a wax ci moom, parce que lu baax la xaw ma ko, mais gis naa ko ci sama rakk muy Cheikh Saka laa ko xam.
Si si.
Kon tey di jaale ñëpp, jabootu ñëpp, di jaale Cheikh Saka, di jaale Xaadim Temps, di jaale ay waajuram, di jaale famem, di jaale ay mbokkam. Yaa na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam. Chaque fois li may wax rek, ñu bu génn àddina rek nañ wax ci moom lu baax, te lu baax laa xam ci moom, lu baax laa gis ci moom, parce que dama koy gis rek muy fecc. Yaa na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam.
Amiin yaa rabbi, amiin. Mais polémique bi nga xamante ne moom moo ëlëm Sénégalais yi mooy liñ ci doon wax ay war ñu ko woon denc almeer yi, fii lañ ko waroon denc mu te jullit la. Maanaam loolu lan nga ci mën a wax loo xamante ne Sénégalais yi dinañu jëlee seen xel ci yuy bu amatee?
Da ngaa mës a gis suufu njaago?
Déedéet.
Da ngaa mës a gis suufu jullit?
Suufu jullit?
Waaw.
Almeeru jullit.
Non, suuf suuf la. Man su waxi suuf laay waxuma laa.
Déedéet.
Waxi suuf laay wax.
Déedéet.
Soo ko tontu ma nag ci suuf si ah.
Waaw.
Da ngaa mës a gis suufu chrétien?
Déedéet.
Suufu tubaab da nga ko mës a gis?
Wàcceel tuuti.
Da ngaa mës a gis suufu tubaab?
Déedéet.
Suufu jullit da nga ko mës a gis?
Déedéet.
Suuf suuf la.
Suuf suuf la.
Suuf suuf la. Suufu géwél amul fenn.
Dëgg la.
Suufu joolaa amul fenn. Suufu njaago amul fenn. Suufu géer amul fenn. Suuf suuf la. Ak fu la mënta denc ci àddina, armeeru njaago, armeeru tubaab, armeeru musulman, ci suuf la.
Wallaay.
Mu ci laa gis su armeeru am soow wala armeeru am ndox. Suuf suuf la. Nañu gëm ni suñu borom tey ak foo mën bu la suuloon armée di gën a riche ci àddina, bu la suñu borom ba récupéré, da lay récupéré ci biir, dugal la fi nga war a tëdd.
Dëgg la.
Yàlla nag ay mbiram ay kii maanaam kenn xamul lan la. Bu la suulee ci kees, jàppal ne ci suuf ngay mujjee. Ñu suuf la ci kër gu rafet, ci Yàlla bu lay récupéré sa takk ne lay bàyyi la ci suuf. Suuf suuf la. Ci gëwma suufu njaago, gëwma suufu jullit, gëwma suufu kii, suuf suuf la.
Maanaam li nga jëf rek moo la fay fekk.
La nga jëf rek fa la lay fekk ci àddina. Nit a gi naan sàngara, nit a gi def lu bon, nit a gi def ñu suuf ko ci armée di gën a bon ci armée di, Yàlla fay ko xolob jëfam ku baax gi muy def, Yàlla leen ko ci foo xam ne fa la war a tëdd. Des fois ñu jàpp nit yóbbu ko bàq ya, nga foog ne mu ngi ca bàq, jëfam la, jëfam moo koy bàyyi ci bàq ya.
Des fois nit gaa ñu yóbbu ko Màkka, Màkka lañ ko war a suul, jëfam moo jëfam ku baax moo koy bàyyi ca Màkka. Gëwma armeeru géwal, armeeru joolaa, armeeru njaago, armeeru soninke. Suuf suuf la, man fa laa gis, fa laa toll man. Suuf suuf la, man fa laa gisee. Sama xel fa laa toll. Man sama philosophie en fait, suuf suuf la. Yàlla nag mooy cërale. Yàlla moo xool aji texe texeel la. Yàlla mooy xool aji ngëneel ngëneel la. Yàlla mooy xool jëf sa jëf ki baax ci àddina, Yàlla suturaal la. Waaye gëwuma armeeru bii, gëwuma armeeru. Xam lu ma gëm ci àddina? Heure boo génn àddina nan la sang, heure boo génn àddina na nga laab, heure boo génn àddina nan la jullee, fi la war a suul ñu suul ko. Ku nekk ak nag sa tarixa, ku nekk ak sa yoon.
Dëgg la.
Mosoo gis ku dee ñu suul la ci piscine, mosoo gis ku dee ñu suul la ci géej. Ak loo génn àddina génn ci suuf ngay mujjee. Ala kulli alin, Yàlla dafa bind asamaan, bind suuf, mënoo fexe ba dul la suuf ci suuf.
Wallaay dëgg la.
Kon nag nañu bàyyi lépp ci loxoy suñu borom. Yàlla moo xam, Yàlla moo xam li muy def, Yàlla moo bëri yërmande, Yàlla moo am ngëneel. Da ngay xool fii nag, Yàlla moo am ngëneel. Waaye ñi ma gëm daal mooy suuf suuf la, loolu laa gëm.
Kon ñi nga xamante ni ñi ngi si doon def genre waaso yooyu, maanaam ban parole boo xamante ni wala boog ban delloo si Yàlla nga leen mën a wax loo xamante ni lii bu amatee dootuñu ci wax?
Wax bi man comprendre ma nu mu demee, lan la.
Waaw, genre dañ doon wax ni waruñu ko denc almeer yi, non waruñu ko denc fii, waruñu ko denc fii, genre maanaam wax bu ñaaw boobu, xam nga, voilà.
Waaye ma armeeru géwél gél fa la ne.
Voilà. Waaw, xam nga ma ni dañ doon wax ci yooyu, mu mel ne la woon ba tey wonewul, te yooyu mu gëj nañu ko gis, mën nañu sax amatu fi.
Waa léegi ma laaj la, soo armeeru géwél feesee am ku dee, fa leen di suul après? Armeeru géwél des, léegi nu ñuy def kon?
Xëy na géwél dootul dee.
Loolu amul waaye non, loolu ma duma ci débat parce que loolu dafa sensible en fait. Ay armeer moom duma ciy xóotal en fait. Waaye suuf suuf daal suuf la, fa laa mën a xool, suuf suuf la. Ak foo mënti dee suuf la lay suul, ak foo mënti dee ci àdduna, bu la suulee ci karaw sax ci suuf ngay mujjee. Yàlla xamul, Yàlla deful suufu njaago, deful suufu géwal, deful suufu musulman, deful suuf suuf la. Man damaa gëm ni suuf rek suuf la, ñun ñëpp ci suuf la ñuy mujjee. Yàlla daa bind asamaan, da nga am sa asamaanu géer, asamaanu njaago da nga mos a gis, asamaanu jullit da nga mos a gis, asamaan suñu borom, suuf suuf Yàlla la, suuf suuf la.
Wallaay dëgg la.
Laa gisee nañu déppaloo ci, nañu delloo xool ci, nañu delloo xel ci suñu borom. Te Yàllaay sàkk, Yàlla mooy xool li ko mën a def. Mais daal li ma gëm daal mooy suuf suuf la. Un point un tiré ci suuf.
Suuf suuf la. Mu nekkoon benn pàcc boo xamante ni dañ ci doon ñëw, ndax booba tey ñu ngi gis ñenn ñi génn di ci wax, te it mun nañu éviter yooyu comme ni mu ko waxee rek. Mooy dëgg la, Yàlla moom moo sàkk ñun ñëpp. Waaw, kii mu def ko lii, kii mu def ko lii, waaye ñëpp jullit lañu. Tey képp koo xamante ni génn nga àdduna te nga doon jullit mbaa chrétien, lépp loo xamante ni sa religion wax na ko, waaw, say mbokk dinañu ko jéem a def telle sorte que ni ko Yàlla di waxee ñu jéem ko matale kooku nga xamante ne moom mooy aji dem ji. Kon dañuy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Moo tax deewu soo bis metti, lu la nga ciy dégg. Man sama dee lay xalaat. Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Waaw, des fois ñun il faut ñu xalaat suñu génn àdduna suba. Yal na yéex nag.
Amiin yaa rabbi.
Mais day métti trop suñu dee. Waaw, des fois nag il faut nga xalaat sa bopp suñu ñuy génn. Suñu dee, buñ dee day métti lool, di nga dégg lu ne, sa yaay naqar rek ci naqar lay dëkk.
Ndeysaan.
Te sa doom nga xam ko, nga yar ko, mu màgg ci yow, mu génn àddina tey, nga dégg ci version bu ne ci àddina, nga dégg ci lu ne. Ñoo xam ne naan la kii daa bon, ngi taf la wax ci yow lu ñaaw, commentaire yi def ci lu ñaaw. Moo tax ak lu neex neex neex, lu méttee métti, des fois damay reculer man kese xalaat kii ñu taf ni suba mën nañ maa taf, kii ñu wax ni mën nañ maa taf, parce que ñun ñoo bàkkoo taf, ñun ñoo yaroo, ñun ñoo nekk ci taf. Kon tey ñun bu ñu génne àddina tey day métti trop ci ñun. Il faut Yàlla yërëm ñu lool.
Amiin yaa rabbi.
Il faut yërmande Yàlla wàcc ci ñun. Te suñu dee du gaaw fay, parce que chaque fois dañuy dee, ñun dee bu bees la mooy ñëw ci ñun chaque fois. Moo tax chaque fois damay xalaat tey, yal na yéex nag, yal na yéex, mais ñun sunu dee day métti lool. Ku ñuy taf chaque jour, ngay taf nit chaque jour, wax chaque jour, mais day métti. Moo tax chaque fois ma naan lii li ñu nekkee nii, man bala maa génn àddina yan naa ko bàyyi. Barke alxuraanu karim, bala maa génn àddina yan na ma ko ci yan na ma ci Yàlla jëlee, ma bàyyi ko nekk ci leneen.
Amiin yaa rabbi.
Dama koy ñaan suñu borom, dama ko suñu borom may. Yàlla mi ngi ma ci suturaal nag. Ay xam naa du wëy, xam naa du àdduna, xam naa du ay xale, ñun ay xamuñu ay xale lañ.
Ay xale yu ndaw lañ. Ñun ci yoon dañoo waroon dem jàngi métier, ci yoon dañoo waroon jàngi soudeur, ci yoon dañoo waroon jàngi mécanicien. Ñun tollooguñ ñun fu ñu lii di tiimee, ñu nekk influenceurs yi gën a macha Allah nag, nekkaguñ ñu mag, mais yu ne nit ñu nit di déglu, ñu waruñoo toll foofu. Parce que sénégalais yi ñoo nu bay bayal, ñun la, ñoo nu may doole, ñun la, ñoo nu yokk kàttan, ñun la. Parce que soo génnee ñu naan xoola xale bi daa bëri influence, xoola xale bi daa bëri, looloo ñuy jaay ba looloo ñuy lor suba, ba loolu moo ñu dugal ci ay tuuxi duuna. Moo tax bala maa génn àddina, yal na ma Yàlla génne ci lii. Damaa xam ne du mucc, damaa xam ne du lu baax, damaa xam ne jëmul kër, damaa xam ne du àdduna. Parce que ñun bu dee dee bu métti la ñuy dee, dee wax bu nañoo dee nag ci dee bu sedd, waaye di nga gis commentaire taf bu ne ci àddina. Sa yaay di dund naqar, naqar boo xam ne naqaram la ci àddina, day neex ci yow. Sa doom moo wax lii, sa ndam la.
Ndeysaan.
Sa doom moo génn fii, sa ndam la. Waaye bu génnee àddina nga xam ne sa doom li mu doon def tey ci àddina moo yëgoon di nga ko tere avant, parce que du àddina.
Dëgg la, wallaay dëgg la, nangu naa de.
Du àddina de, lépp ñu yomb ñun. Ñun tey ñun buñ rombee tey ñëpp lépp ñu yomb macha Allah. Mais nag suñu àddina bala àddina di jeex wala balaa àddina di yàqu te ay tuuxi duuna la ñuy dëkk yu méttee métti, parce que xam naa ñun li ñuy def baaxul. Taf nit wax ci moom lu ñaaw, xam nga fu ko yaayam jëlee, xam nga fu ko yaayam juddoo, wax ci moom lu bon, taf ci moom. Dafa nga taf ci nit ñu may la 1 million, 1 million yooyu mooy doon tooke ci yow. Bala ngaa génn àddina gisoo ñun bala ñoo dee dañuy kesal, bala ñoo dee tey feebar dañuy dal, bala ñoo dee tey dee bu gën a métti ci àddina la ñuy dee, dee boo xam ne du fay ci internet bi. Chaque jour ñu taf la, chaque jour ñu wax ci yow lu ñaaw ci TikTok bi, sa nooni de.
Ndeysaan.
Xanaa xam nga boo dee am na ñoo xam ne da léegi sa noon day gën a yokk ci àddina. Da ngay gis ku la taf wax ci yow lu ñaaw, xoole kii indi sa TikTok loolu def lu bon, taf ko wax ci yow, génne sa jaaro, génne sa lami bi nga bënnoon, génne sa jumba di ko taf naar xoole kii nii la nekk ak commentaire yi.
Ndeysaan.
Moo tax ñu suñu dee
Ndeysaan.
day metti lool ci ñun ay xale lañ.
Ndeysaan.
Yal na nu Yàlla suturaal,
Amiin yaa rabbi.
yal na nu Yàlla sàmm,
Amiin yaa rabbi.
yal na nu Yàlla aar.
Amiin.
Waaye damay ñaan Yàlla daal, Yàlla mi ma dugal ci lii, yal na ma suñu borom génne ci darajaay Seydunaa Muhammad, yal na ma ci Yàlla génne.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw, sérieusement man damaa dem ba ragal ci àddina, damaa dem ba tiit ci àddina, parce que ñun rek ay dee, ñun rek ñooy dee. Ku génn télé 6 ans balaa 7 ans yi mat nga génn àddina wala feebar dal la. Kon xam nañ li nekkee lii affaire jinne la, ku nekk lay seetaan ci àddina, te amu kenn amu ci gàllaaj, kenn amu ci sëriñ, kenn amu ci ku la mën a ñaanal. Ñun rek dañuy dem ak suñu fugu ak suñu kattan ak suñu succès. Dañuy fàtte Yàlla am na, dañuy fàtte sëriñ am na, dañuy fàtte waajur am na, parce que suñu succès la, suñu ndam ak suñu mbégte moo tax man damay ñaan Yàlla bala maa génn àddina, yal na ma Yàlla génne ci lii.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaan àddina, di ko ñaan sénégalais yi nag, damay ñaan, waxuma ko nag, waaye damaa dem ba ragal, damaa dem ba tiit sama bopp, damaa waajur nag ay doom, damaa dem ba ragal.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Pawlish moom musuma ragal, mais damaa dem ba ragal.
Ndeysaan.
Xoola ci at bi ñoo ci ëpp lu ci dee, xoola at bi ñun ñoo ëpp ñi ci dee, ñu rek ñooy dee. Xoola at bi yow boo xoolee, xoola at bi, xoola at bi ñun ñoo ëpp luñ ci dee.
Ndeysaan.
Influenceur, tiktokeur, ñu képp ku génn média, xoolal yow defal ko saa bi da nga xool. Ñu ne accidenté, ñu ñooy feebar, ñu ñooy dee. Kon xam nga ñun li ñu nekkee jëmul kër, li ñu nekkee baaxul. Yàlla mi ngi mën, Yàlla mi ngi woon dooleem, mi ngi woon xoolal tolof tolof yëpp ñun rek lay dal. Kon di ñaan Yàlla, Yàlla mi ma dugal ci li, Yàlla na ma suñu borom génne ci darajaay Seydina Muhammad.
Amiin incha Allah. Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu
Damaa dem ba ragal. Waaw, man moom ragal naa moom sérieusement.
ndeysaan.
Waaw, ragal naa.
Yàlla nañ ci Yàlla génne ñun ñëpp ci loo xamante ne nekkul lu baax. Yàlla nañ ci Yàlla génne ñun ñëpp. Waaye ñu tëjee nag actualité bi nga xamante ni am na ci semaine bi, muy woote ex premier ministre Ousmane Sonko fële ca Diamniadio. Bon, mbooloo bi nga xamante ni gis nañu ko fa, dayo bi nga xamante ni am na fa, mu mel ne moom ba tey, moom mu mel ne tey ba fii ñuy waxee comme si moom mooy ba xaaral nañ pause kii. Waaw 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 waaw, lii moom.
Mi ngi génn fi de, seen mi ngi génn fi de, mi ngi génn fi de.
Ah waaw, da nga ko pause. Ah, ñu dem. Ah voilà, ñu tëjee fii nag actualité bi nga xamante ne am na ci ay bés bi ñu génn nii, muy samedi ak dimanche, Woote bi nga xamante ni ex premier ministre woote na ko fële ca Diamniadio, Ousmane Sonko, toujours dayoo bi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci ginnaawam mu ngi gën di yokk, et pourtant dañu ko jigee, dañu ko jëlee ci poste premier ministre mu dem fële nga xamante ne moom mooy ca président assemblée. Mais maanaam mbooloo bi nga xamante ni ñu ngi koy gën a gis ci moom, nan nga ko jàngatee en tant que sénégalais?
Waaw, bala maa nuyu Ousmane Sonko, damay nuyu ki nu jiital. Président du tuuti, président du ndaw. Yàllaa ko dooleel, Yàllaa ko jagleel, Yàllaa ko kàttan, Yàllaa ko may lii moom. Ak lu mu ndaw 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 ndaw, na nga ko jox li moom, na nga ko jox cëram, na nga ko jox li ko Yàlla may, kàttanam ak dooleem. Bu fo jeexee, bu lépp jeexee, Yàllaa ko jiital nag.
Dëgg la.
Yàllaa ko jiital de. Diomaye su borom a ko jiital, ak lu mu métti métti Yàllaa ko jiital.
Il est le premier Sénégalais.
Yàllaa ko teg Yàllaa ko may lii mu am. Yàllaa ko teg fii mu tegu, Yàllaa ko sutural fii mu tegu. Ak lu mu méttee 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 métti métti, bu ñu fàtte ne ñun mooy suñu président. Président bu yaru la de. Liñ koy waxal lépp ak li ñu koy defal lépp, mu muñ, xam boppam, réglé. Président bu yaru la.
Ndeysaan.
Président la boo xam ne la président la bu moom mu gën moo gën a noo nekk, moo gën a tuuti ci président yi yow ma sa am yëpp ci àddina. Muy président mooy Diomaye. Kon nañ ko jox li mu moom, nañ ko jox cër. Ak lu mu ndaw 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 ndaw, Yàllaa ko jagleel, Yàllaa ko may lii mu am ci àddina.
Dëgg la, dëgg la.
Na ko Sénégalais ñu ko nu jiital, nañ ko jox li mu moom, nañ ko jox cër, nañ ko jox day bu ko suñu borom may, muy doyoo président. Tey bu bëggoon ñëpp tëdd, ñëpp tëdd, parce que Yàlla ko may, nañ ko ko delloo.
Wallaay dëgg la.
Parce que bu ko ko delloo rek réew mi neex. Nañ ko delloo lu ko suñu borom may. Liggéey nag, réew mu neex Yàllaa ko yor, réew mu barke Yàllaa ko yor, parce que ñun liggéey lañ am. Des fois nit liggéey ci ab dëkk ba dëkk bi yàqu, du dara. Des fois nit tëdd nii, liggéey bi dëkk bi dox, parce que suñu borom a ko jagleel. Nañu xam ne nag mooy suñu président. Nañu xam ne bu doon ku nekk président génn àddina, kon moom génn àddina bu yàgg, parce que Yàllaa ko jagleel, Yàllaa ko may lii mu am. Mu nekk président bu nekk xale, président buy liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey de, nit ñi gisul de, waaye mi ngi liggéey normal, mi ngi liggéey normal. Waaye nag Yàllaa ko jagleel lii mu am, mu jiital ñëpp di dégg lu ne. Wax nañ ko jox cër, waaye nañ ko jox li mu moom. Tey bu fo jeexee, man nii wax naa ko lu ne, def naa lu ne, yuuxul, ankul, deful lenn. Avant mu nekk président laa ko wax, mais ba mu nekk président laa bàyyi lépp, xam ne ñun mooy suñu kilifa, moo nu jiital. Avant mu nekk président lu ne wax naa ko, mais ba mu nekkee président laa xam ne cër la, ñu delloo ko ko, ak respect la, ñu delloo ko ko, ak dooleem ko su kattan ma ak Yàlla li mu ko may, ñu delloo ko ko, jox ko ko. Nit nag boo nekkagul dara loo neex wala, waaye bu xasee ba Yàlla jiital ko, bu nee ñu tëdd ñu tëddi, dañ ko jox li mu moom, parce que Yàlla ko jagleel, Yàlla ko jiital. Moom mooy fanaan pale, mooy génn ñëpp taxaw, bu neexee ñëpp tëdd, bu neexee ñëpp tëdd ci àdduna. Kon moom bu la Yàlla mayee loolu, nañ ko ko delloo li mu moom, parce que Yàllaa ko cëral, Yàllaa ko kattan, Yàllaa ko doole. Di nuyu président, Yàlla na Yàlla defal sutura.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla kattanal, na la nguur gi jig. Dëkk nag bu neexee neexalee ko, bu naqaree naqaree ko, parce que dëkk nit ñee koy neexal, na seen xol yi neex. Te xol bu neex nag ci yéen la njëkkee, yéen neexal suñu xol, suñu xol yi neex, dëkk bi neex. Dëkk boo tollee ci ab dëkk, dëkk bu metti defar ko du yomb, parce que dëkk bu méttee defar ko du yomb de. Am na ñuy neex ci ñoom, am na ñuy metti ci ñoom, waaye boo yeewoo 5 heures ci ngoon wala lijjanti 5000 day métti ci yow. Boo yeewoo midi wala lijjanti 3000 day métti ci yow. Boo yeewoo 4 heures wala lijjanti 10 000 day métti ci yow. Addina nit a ngi teel a yeewu sax amul dara, waaye yeewu rek def say jéego, dëkk mën a neex ci yow. Waaye mënooy tëdd timis, yeewu 5 heures du matin ne réew mi day métti ci yow, day gën a métti ci yow. Kon ñaan la suñu président, Yàlla dafa ko jàmm. Président Diomaye Diakhar Faye, nañ ko nuyu, di ko nuyu, di ko nuyu, di ko nuyu, di ko nuyu. Man de Pawlish maa leen nuyu.
Mais nga ñëw ci question bi nga xamante ne posé naa la ko sànq.
Question kan la?
Mooy gis nañu foofu ca Diamniadio.
Miracle la rek, miracle la bu ñëw ci ab réew. Sonko miracle la bu ñëw ci ab réew, na nga ko nangul li ko suñu borom may. Képp ku ko nangul li ko suñu borom may, ci génn àddina ngay dëkkee, wala ci ay police, wala ci dee, wala ci xool sa xooli tàng ba génn àddina. Miracle la. Àddina chaque jour day am miracle buy ñëw. Sonko mooy miracle àddina bi, mooy miracle Sénégal. Sonko miracle la ba ko suñu borom may. Nit mënu ci dara ci àddina, ak loo ko mën a waxal, ak loo ko mën a defal, ak loo ko mën a xas ci àddina. Miracle la bu suñu borom wàccee, kenn mënu ci dara. Phénomène la bu génne ci ab réew. Phénomène bu génnee ci ab réew, pour arrêté ko du yomb. Boo ko jéem arrêté, yaa arrêté. Soo ko saaga, sa bopp koy saaga, nga tooñ ko sa bopp nga tooñ, nga sànni ko kort, sa bopp nga sànni kort, parce que miracle la bu Yàlla tëmbal la. Sonko Yàllaa ko jàpp rek tëmbal ko ci xolu nit ñi, ni mënuñu ci dara. Man maa la gën a Sonko, man maa la gën a bëgg Sonko bañ a xew de, parce que képp ku nekk ci àddina te am de média, Sonko xewi na la te xamul ne xewi na la.
Nangu naa loolu.
Arena bi ni mu mel, ñun nuñ bëggee lamb sunu aada, 14 personnes nekk ci.
14 personnes moo nekk démb ci làmb ji. 14 personnes la Sonko yóbbu te Sonko moo leen yebal, moo leen dem leen seetaani làmb ji. Sonko moo leen yebal ne dem leen seetaani làmb ji, yéen moo leen yebal ne dem leen seetaani.
Pour làmb ji bañ a
Pour làmb ji bañ a niin. Kon miracle bu suñu borom, miracle la rek bu Yàlla indi ci ab dëkk, nit mënu ci dara. Sonko daal xam nga mooy lan, xool ko ni bàyyi ko Yàlla, xam la war a bàyyi naa ko Yàlla. Waaye boo ko bàyyi nit, nit kooku day feebar wala nit ko génn àddina. Xam la war a wax Sonko bàyyi naa la ak Yàlla kese. Waaye pour ay nit nii, barke Seydina Muhammad, man bu ma seen Sonko du xew, parce que man xam naa ni ma xewee. Man maa la gën a xam ni ma meloon su ma doon génn Pawlish Pawlish sama internet bi. Léegi foo tourné TikTok, Sonko ngay gis, Sonko mu làkk olof, làkk français, olof français. Loolu nag ngay gis ci àddina. Démb laa gis lu ma sëgi ci àddina, nit ku taab ci biir mbooloo, taab ni mu méttee, taatu fii, taat ko taat, nit ku waa ji bu ba taab bi mu génne taab bi ne Sonko ko jaral.
Ndeysaan.
Taab ni mu méttee, taabu ko taab ni méttee, taab ni mu méttee, taab ni taab bi ñoragul de. Xam nga taab yu xaay yooyu. Waa ji buuxante ba taab bi toj. Taab ni mu méttee, waa ji buuxante ba taab bi toj. Mu génne taab bi ne Sonko ko jaral, nga xam ne kon lii kon miracle suñu borom Ni taab méttee, taab ni mu méttee, nit ki taab ci taat, ci xottu taat ni mu méttee, taab yu métti yooyu, waa ji buuxante ba taab bi ne dëf toj.
Wallaay may Yàlla.
Mu génne ko taab bi ñuul ko, mu ne Sonko ko jaral, nga xam ne kon Sonko lii miracle suñu borom la. Musuma gis ku mel ni ci àddina. Yàlla nag mayam nag ci Sonko laa ko xamee ci àddina. Sonal na nit ñi, Sonko la jël na nit ñi, kenn xewatul. Sonko amul képp kuy téye micro ci àddina ku xew ci amul ci àddina amul. Xaw gis gisoo artiste ñi ñaa ngi football, ñii ñi ngi jaay kew, ñii ñi ngi naan jéem a xewlu, doo ñu xewal. Xanaa Sonko bàyyi doyal, waaye tant que bi ngi ci dëkk bi xew du amati, ñu dootuñu siiwati, ñun dootuñu am, dootuñu déggati dara. Soo bëggee xew ci moom ngay jafandu wax ci Sonko. Ñi patriote jéem laa taf sax, jéem laa taf sax ka collé la. Xoolal tey niñ may collé, tey dinañ ma collé ba nga xam ne dana dinaa xewal tey. Ci Sonko laa wax, tey dinañ ma collé ba tey maay ëpp, maay ne man rek maa nekk TikTok bi, parce que ñoom Sonko lañ bëgg ci seen xol.
Ndeysaan.
Moo tax nit ki nag bu la Yàlla mayee loolu, nañ ko bàyyi li ko suñu borom may. Yàllaa ko may lii mu am de, kenn mënu ci dara. Teel sa loxo bi, kenn mënu ci dara, suñu borom moo ko may. Miracle la rek bu ñëpp ci ab réew, miracle la bu suñu borom dimbali, miracle la bu ko suñu borom sottil. Nit nag bu nekkee ci ab réew, àdduna bëgg la, da nga ko jéem a bëgg ne parce que nit ñee ko bëgg. Sonko ñi ko bëgg sax juddooguñu.
Ñi ko bëgg juddooguñu.
La
Ak li mu am nii yëpp. Non, loolu moom bu naree am moom ñu wax ak procureur di ko.
Liir yi Liir yee ko gën a bëgg, liir yi nekk ay Roi Baudouin, hôpital principal, hôpitalu Kër Massar, ay Dantec, ñoo gën a bëgg Sonko ci àddinaam.
Te juddooguñ.
Te juddoo ko. Ñi bëgg Sonko ëpp ci lu Yàlla bind. Xanaa xamul Sonko képp kuy nit rek yow. Man de, man bu dëgg ndeexee Yàlla, man bu dëgg ndeexee Yàlla, man sama xol bi, xam nga man damaa franc, dëgg la, mënu woon ci moom xool, waaye ba ma xamee ne mënu ma woon ci xool, maa ngi commencé xewi, ma jéem koo bëgg bëgg pour jéem koo bëgg. Boo ko jéem a bëgg sax yow, boo mu sant da ngay xewi. Sonko nga jéem koo bañ nii, da ngay xewi xewi boo xam ne wala ñu jéem, wala ñu jàpp la police jàpp la boo xam ne doo xam lu la jàppee, da ngay def dara rek ñu jàpp la, parce que nag Sonko ko bañ, suñu borom moo ko may gàllaaj googu. Ku ko jéem a bañ xewi, ku ko tooñ ñu jàpp la, ku ko jéem a sànni kort sànni sa bopp korte, ku ko jéem a xeelu xeelu sa bopp nga jël, ku ko jéem a wax ci moom lu ñaaw nga dotom, ku ko jéem a ciipatu sa gémmiñ weng, ku ko jéem a xas nga am doxum siti, ku ko jéem a saaga nga saaga sa bopp. Kon nag bu la Yàlla, bu ko Yàlla may loolu, nañ ko bàyyeel. Solo la jël nga nit ñi, solo nga nit ñi. Képp kuy artiste moo yóbbante ci yow, kuy téye micro, xewil nga ñëpp, ñëpp a xewi. Barke bala nga xam ne artiste yi xewi nga def Almadi 14 oto nga gis, 14 oto, 30 personnes. Waaye xool Sonko fii mu woote jam ñaaju ni mu soree, Poussière bi ni mu mel, Oto yi ni mu mel, gars yi paas, banaana yi, lépp luy lekk démb jar na.
Àll la. Gars yi paas.
Mu ne ba jaay ba démb di jaay kew awaay naa kew ko kewu Sonko, kewu Sonko. Nga xam ne Yàlla may na ko. Jaaykatu kew yi, jaaykatu naamaraas yi, jaaykatu solome, jaaykatu ndiir yi, ñëpp a ñëwoon démb. Kon bu ko Yàlla mayaloon, nañ ko nangul. Di ñaan Yàlla, li may ñaan, Yàlla na ma ko suñu borom may, Yàlla na ma Yàlla may lii, Yàlla na ma Yàlla may. Yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi nu sàkk, Yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi nu jiital, maa ngi lay ñaan, yow mi ñu dooleel, maa ngi lay ñaan, yow mi ñu kàttanal, maa ngi lay ñaan, yow mi ñu indi ci àddina, maa ngi lay ñaan ngir jëme Seydina Muhammad. Lii bu dee complot la, na ko nit ñëpp xam ni ñu noppalu. Man bëgguma Sonko ak Diomaye seen diggante yàqu. Man bëgguma ko. Yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi nu sàkk, sàkk malaaka, sàkk suuf, ngir jëme Seydina Muhammad, na Sonko Diomaye delloo seen nekk ci jàmm, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm. Sonko mooy Diomaye de, Diomaye mooy Sonko. Day dee ba kii day dee. Yow xaw ma borom dañuy dee ñu ñëpp, incha Allah. Ba tam xarit dañuy dee. Damay ñaan Yàlla, Yàlla ñaan bi sax Yàlla mu dem ci moom, Yàlla mu dem ci moom. Damay ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla maa ngi lay ñaan, di la ñaan, Yàlla maa ngi lay ñaan Ñaan bii dama koy ñaan ñaana xol. Man bu ma defalee ci dara, man dama la koy ñaan ngir jëmi Seydina Muhammad. Na Sonko ak Jomaay nekkaat ci jàmm, na Sonko ak Jomaay nekkaat ci jàmm, na Sonko ak Jomaay nekkaat ci jàmm. Loolu laay ñaan Yàlla, na Sonko ak Jomaay, parce que nag ab xale bu ñuy ànd ci prison, ñu tëj leen ci koor, weeru koor, weeru ngëneel, weeru jàmm, ba jàmm génn leen. Sonko nekk, kii nekk premier ministre, kii nekk président, kon jàmm rek a ci wala am. Yal na ngeen di ànd ci jàmm. Ki tuddee doom yaayam bonul.
Dëgg la.
Jomaay bonul. Ku tuddee yaay doom, tuddee ko doom, kon amoo xolum ki ñaan ci yow, amoo xolum bon ci yow. Te yow bonoo, séeréer nga, doo nit ko bon. Ngir jëmi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billaahi, ah, képp kuy nit sa xol neexul. Képp ku bëgg lu baax sa xol tooy na. Képp ku bëgg lu bon nag sa xol bon na. Waaye ñaan ñi seen diggante warta yàqu, parce que ñoom ñaar ba leen jox bale, ñu tiim bale bi di bale réew. Yéen naa yéen a ci àndoon.
Ndeysaan.
Yéen naa yéen a ci àndoon. Xaw ma ku leen boole, waaye ki leen boole, xaw ma ku leen boole, waaye ki leen boole ñeme na suñu borom lool. Ñaari xale nekk ci prison, ñu tëj leen ci àddina, tëj leen weeru koor, ngeen waxtaan ci seen koor, di naan seen fonde, seen sombi, des fois café meew bu amul meew, ñu bul xatal leen, jàpp leen, toroxal leen, ñu dóor leen, saaga rek, sànni ay rakaloo maseen, lu ñuy def leen ko, ngeen ànd ci naqar, Yàlla génn leen, ngeen nekk ci génn, mu nga nekk président, nga nekk premier ministre, kon dara waru leen a mën a boole. Yàlla na ngeen jubóo. Yàlla maa ngi lay ñaan lii.
Amiin.
Yàlla, Yàlla.
Ndeysaan. Oh.
Yàlla yaa nu sàkk, yaa nu jiital, Yàlla yoru yaay Yàlla.
Ndeysaan.
Ñaan bii may ñaan, man Yàlla, man Yàlla bu am dara ci àddina, mais damay ñaan sunu borom, damay ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Mohamed Rasoul, borom fondation bi am jàmm ba pare. Su ma ñaanee Mohamed Rasoul, parce que moo nu jiital, su ma ko ñaanee Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan ci Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan Sonko ak Jomaay ñu juboo. Dama la koy ñaan, ay xale lañ, ñun ñoom lañ xam.
Dëgg la.
Ñun ñoo tax ñu xam politique, ñoo tax ñu miin politique, ñoo xam ñu xam politique. Tey xale yëpp yéen a tax ñu xam politique, yéen a tax ñu miin politique, yéen xeex nañ. Man xeexuma woon sax, mais am na sama bu xeex, man dew moon xeexee, mais ngir jëmi Seydina Muhammad, Sonko ak Jomaay, damay ñaan suñu borom, di ñaan Jibril, di ñaan Omar bu Xataab, di ñaan Seydina Aline, di ñaan Seydina Omar, di ñaan Jésus, di ñaan Mariama, di ñaan képp kuy nit, képp kuy yonent bi, ma ngi lay ñaan, di ñaan Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla nga xam ne am nga ay xarit, am ay bëkk nekk Seydina Omar, Omar bu Xataab, Seydina Ali, Jibril, Ababacar, kan sax ak kan Aliou, di ñaan yëpp, di ñaan Jésus, di ñaan Mariama, di ñaan ñëpp, képp ku nekk wàlliw rek, di ñaan Yàlla, di ko ñaan Muhammad Sonko ak Jomaay, Yàlla génn wàll ñu nekk ci jàmm salaam.
Amiin. Amiin. Amiin.
Di ñaan Mouhamed Rasoul, Mouhamed Rasoul tamit am jàmm, borom fondation di loolu daal lay ñett ñooñu daal lay ñaan, dëkk bi am jàmm, réew am jàmm, ñu def ñaan. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi.
Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.